Valeurs yi de civilisation. Waaye itam jàpp nañ ne mënees na ko méngale ak jamono, ndax ànd ak jamono mooy tax nga mën a doxal jamono. Mooy tax nga mën a jekku jamono.
Absolument.
Mooy tax jamono du la jekku. Waaw, loolu moom xam nañ ko ci. Maintenant, dañu àgg nag jamono boo xam ne nii ñi jàng école dañoo bëri, ñi yeewu di dégg ay xibaar dañoo bëri. Te kenn ci ñoom du nàmm, du ëcc bu baax lay domaine de compétence, muy le cœur de métier wala muy lan mooy gis-gisam. Dañuy sa mbooloo parce que dafa am la dictature du quotidien.
C'est ça.
Waaw, mais encore une fois de plus, même le choix ni ñuy tabaxee réew mi, def am état central, am état décentralisé, am décentralisation.
Ay keno.
Waaw, yooyu yëpp c'est dafa am ay ressort idéologique. Waaw, dafa am ay ressort idéologique.
C'est ça.
Maintenant nag, ci biir socialisme dafa bëri ay wuute. Système démocratique am na, social démocratie am na, socialisme tout court am na. Socio-démocrate, ay variante la. Mais yooyu mënees na cee déggoo, ndax ni nga amee Sénégal fii nii, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Murit, am sax ñu dul musulman nekk ay chrétien, ngeen bokk nekk benn, dafay am un domaine boo xam ne li ngeen mën a am lu ngeen déggoo.
Très bien.
Waaw, li ñu mën a déggoo nañ ko ànd def, li ñu mën a déggoo kenn ku ne na ca yem ca fam ca yem. Te jàmm na ñooy.
Absolument, jàmm na ñooy.
Alors géej du toj, géej du déborder, dara du tuur.
Waaw, alors le Parti socialiste a toujours participé au dialogue. Dialogue bi ngeen mujj participer, est-ce que mën nga dikkaat ci seen participation ci boobu la
dialogue? Xam nga lu ko waral mooy la démocratie est consubstantielle à le dialogue. Dafa mënee su koo teqale ak démocratie. Kër goo dem, baaraam yi doomu aadama yi ni ñu ñàkk a yemee ne la nit ñi ñàkk a yemee xalaat, gis-gis yooyu. Donc même ñun l'islam dañ naan la ad diinu nasiha. Laante biir la, laante biir la. Donc dialogue loolu la.
C'est ça.
Dialogue du dem toppale baara yëgoo, déedéet. Li ñu séq loolu ñëpp la, lu ne ku ne na ci suñ ko bëgg a def, nañ ko waxtaanee. Buñ ko waxtaanee ba kenn ku ne am ca lam ca dégg ba déggoo ci, lañ mën a bokk juboo ci, ñu juboo ci def ko. Lañ mënta juboo, kenn ku ne di ko ëcc. Ñu def ko perspective. Yaa ngi dégg? Loolu mooy dialogue.
C'est important.
Te dialogue nag, dama wax ne dialogue mooy li warta ñàkk diggante nit ak boppam, yow kenn. Dialogue, monologue interne, monologue intérieur.
Waaw, waxtaan ak sa bopp.
Waaw. Moo tax Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum doon na wax naan nit ku baax ku ne war na am ruq mën a kan.
Waaw, boo wéetee.
Waaw, ruq mën a kan.
Waxtaan ak sa bopp.
Voilà, alors ci kaw loolu. Alors dialogue moom lu am solo diggante jëkkër ak jabar.
Waxtaan mënu faa ñàkk.
Daan na amoon naa maam ju baax. Ndeysaan. Yàlla na Yàlla yërëm ko. Taalibe murit la woon bu baax a baax a baax. Ku bëggoon miinoon sëriñ Sëñ Abdou Lahad.
Ndeysaan.
Mi ngi wax sëriñ Abdourahmane Siñaan ci Kaffrine. Ndeysaan, mu ne Ablaye, mu ne bu nawet jotee, li gën ci borom kër mën naa mu ne mooy laal bu xat, néeg bu lëndëm.
Waaw, dëgg la de.
Yéen nag léegi sëy yi ngeen di sëy daa bëri problème. Ndax laal bu rin yàmbala ngeen di am. Di nga nelaw ba yeewu te doo laal sa cër, du laal sa Mu ne lal bu xat, mbëggal gu xat, mbëggal gu tar, lëndëm gu tar.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg.
Rinkum rek.
Waaw.
Ma ne ko ah, rinkum doy naat. Mu ne ma rinkum mooy da ngeen waxtaan.
Ndeysaan.
Da ngeen dialogué. Di nga ko déey.
Par force, waaw.
Bu waxtaan sax nga dégg ko.
Wallaay.
Donc dialogue dafa war diggante nit ki boppam, xolam ak xelam.
Dafa war a permanent, oui.
Ndax bu amul équilibre rek, bu xel ëppee xol dootoo fa nekk nit.
baax,
Bu nit xol ëppee, voilà. Ensuite, dialogue dafa war am diggante jëkkër ak jabar, mag ak rakk, biir famille, biir daayira. Dialogue mooy ci li nit ñi mën a déggooy dara.
C'est important.
Loolu moo tax ñun dañu ko gëm dialogue. Parce que dañoo ñun bokkuñu ak nit ñi responsabilité. Fi ku fi ne, président bi fi nekk, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak gouvernement am, premier ministre, li ñu yore suñu yëf la, ñoo ci ëppale ñëpp.
Wallaay.
Ndax ñoo ko tabax.
Waaw, c'est ça, c'est là Différence bi foofu lay feeñee.
Taxaw ko. Voilà.
Carrément.
Voilà, waaye nag.
Moo tax seen posture dafay xaw a wuute ak yeneen posture yi.
Waaye nag bu wax dëgg jotee, li arab bi wax lu fa xaloo kànn mu ran, daañ ko wax.
Ah oui.
Bu artu jotee daañ artu.
Évidemment.
Bu jàjj jotee daañ jàdd.
Te def ngeen ko à travers les communiqués récemment.
Moo tax même non seulement yooyu, mais même fi réew mi toll nii, même fi réew mi toll, lu ñuy nangul nangul kenn ku ne cëram, lu ñuy rafetlu rafetlu kenn ku ne ni muy moytoo. Ndax mëccinu dimb dana tax dimb naqari, parce que problème yi fi am fan yi ci gannaaw, ñaari sortie médiatique yi ak di ko président bi géré, tabarkal nit ñi rafetlu nañ ko. Loolu tax ma ne màccinu dimb dana tax dimb naqari, ndax amaana nu mu ko géré woon, mu jur le contraire.
Yaa ngi dégg? Waaye duñ tey nag ñuy wax. Parce que yi ñuy ruumandaat yëpp naan président bi daa war a démissionner, lu ñu waxtaanoon la yooyu dañ. Attention, on est en république, fruit d'une démocratie acceptée et voulue par les Sénégalais, où il y a eu 3 millions nit ñoo wote. Même bu dee 2 millions yi fale ñoom, ci 18 millions, 3 millions ñoo wote, mais ana 15 millions yi?
Quand même.
Dañu amul baat, amuñ cër, amuñ wàll ci réew mi, amuñ ci àq ak yelleef.
C'est la grande question, oui.
Waaw, ma ne boo tegee fa la ñuy politique, bokk ci 3 millions yi wàllu gopp. Mais réew mi, ñiy takk der ci lañ bokk la bokkuñ ci?
Ankay.
Amuñ fii maam?
Tout à fait.
Am fii doom, am fii bàmmeel yu ñuy siyaare, am fii doom. Te ñuy takk der du rek gendarmerie, du rek militaire, du rek douane, du rek police, du rek sapeur pompier, du rek eaux et forêt, du rek service d'hygiène, du rek ñeneen ñeneen ñee mënta wax. Mais administrateur civil yi ci réew mi duñ ci ay Sénégalais? Borom xam-xam yi ci réew mi, te foofu tam maa ngi ñaan les sachants, borom xam-xam yi, surtout ñu dem retraite wala boog ñi nga xam ne ni ñi ngi dañoo bëgg a marquer histoire ci seen xam-xam. Seen cellaral ji ak seen maandu gi ëpp na. Wax leen ca ba wax jotee. Parce que su ngeen sàgganee bañ bëgg a dugal ci réew mi loo xam ne nii am na ñoo xam ne seen gëm réew mi ak li ñu jox réew mi duñ nangu leen li. Bu ñu yeggee ci loo xam ne nii dégg nga réccu dana jot. Bu kenn
Kon d'accord, sortie yi récente yi ñu.
Non.
Ay, loolu dañ ñeme waxul def jamono yi.
Dama ne.
Parti bu organisé bu mel ni parti socialiste.
Dama ne
Même étant premier ministre nga génn yëkkati yenn kàddu à l'endroit du président.
dama ne Dama ne réew mii may àddoo, ñu ma ëpp xam-xam, ëpp ma jaar-jaar, ñoo fi bëri. Junj doo ne borom xel lii may wax nii ay jalu muus la.
Waaw, wàqi daj kay.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dama ne nañu ànd ak dal. Dama mos gis nga, avant ñu des assemblée, wax naa bi ñuy gedd naan way du ñu def débat d'orientation budgétaire, wax naa ne ñaari camp ñoo fi am. Ñama fa gis ñëpp dañuy nit nitlu, te nag nitee gën nit nitlu.
Dëgg la de.
Ba ma génne notion wu homerie, ni nga xamee noonu la amee connerie, ngeen baal ma ci terme bi, ni mu amee vacherie, ni mu amee ânerie, ni mu amee cochonnerie, na la amee homerie. Am réew boo fa ràññee ko ba yor fi yenn cër yi, am sañ-sañ ak dogal yoo xam ne mën naa lor nit, mën naa déterminer dans un sens positif comme dans un sens négatif le destin collectif, da ngay nitee, doo nit nitlu.
Waaw, nit.
Da ngay fàtte sa bopp, da ngay jiital li nga xam ne moo la jëkk te moo lay mujj.
Dëgg la, c'est très important.
Waaw, foofu nag laay waxee.
C'est très important.
Waaw, damay junj rek.
Oui. C'est très important.
Waaw. En tout cas, encore une fois plus, képp koo xam ne nii réew mii lim la lebal jaaree ko say maam, say maamataar ba ci yow.